Situation bi am fële ca 7TV, gendarme yi ñëw pour teg loxo yenn ci ay matériel ki nga xam nag moo di Maimouna Ndour Faye, waaye finalement loolee mujjiwul sotti.
Waaw, Sylla, Maïmouna Ndour Faye, li ko dal, c'est une affaire privée. Fan la jaar ba am 7TV? 7TV moom dafa am ku mu jëflanteeloon ci jënd goo xam ne daf ko jënd ab chaîne de télévision. D'ailleurs, ci ministère des télécommunications, lu jëm ci assainissement wàllu presse bi, bokk na ci jafe-jafe yi mu amoon wala yi 7TV amoon, mooy ni ci code bi dañ cee wax ne ab signal kenn du ko jox kenn, maanaam Maanaam état moom mooy jël signal jox nit.
Kenn du ko jaay.
Waaye nit kooku amul sañ-sañ jël signal boobu di ko jaay keneen. Donc moom loolu concerné ko parce que moom signalam dañ ko jaay. Dafa jënd ab chaîne boo xamante ne nii moom la jël def ko 7TV. Donc loolu depuis 2018, maanaam dossier la bu yàgg. Dossier boo xamante ne yow ba nga koy def, Ousmane Sonko 2018, fan Ousmane Sonko nekkoon ak lu mu daan def? Xanaa boobu mi ngi préparé présidentielle yu 2019 yi.
Absolument.
Waaw, léegi kooku Ousmane Sonko boobu noonu, nan la mën a impliqué woo ci benn mbir wala régime bii fi nekk tey di impliqué wu ci mbir moom? Mbir moom ba mu xewee, mu am daan yoo xam ne teg nañ ko ci. Maanaam daan yoo xamante ne nii xaalis bu mu waroon a fay société boobu, parce que ordonnance de référé bi nga xam ne nii dafa génn ci 29 juillet 2024. Ordonnance de référé boobu ci cadre litige opposant troisième Universal Multimédia Sarl, mooy bu Maïmouna Ndour Faye, ak Gold Media Afrique Sarl bi nga xamante ne nii moom moo ko jaay télé bi. Ñu koy woowee groupe Médiathèque. Donc groupe Médiathèque boobu moom la jënd pour def ko groupe bi nga xamante ci la 7TV bokk. Waaw, kooku nga jaay ko, nga war koo fay xaalis, xamuñu nan ak naka nga amel ko bor. Nga dem ba munoo fay bor bi. Ba tey li may wax nii, lan moo si yoonu gouvernement ak régime ak ban lien la am ak loolu? Nga dem ba ci biir, yoreel ko koppar gu toll ci 89 millions. Nga war ko koo fay. Ñu ne la kat mu yóbbu la si yoon. Boo ko mënta fay, on sera obligé ñu saisir télé bi lim la jaay, bien ya fa nekk ñu saisir ko, def ko vente aux enchères, xaalis ba say jóge ñu fay ko ko. C'est comme si xanaa bu ma xëyoon di dem lebi ji banque sax, dinañ la ne moomoo yaa moom lii ak lii ak lii. Soo demee ba fayoo, ñu saisir loolu.
Absolument.
Waa léegi ki nga yoreel, boo demee ba amatoo loo koy fay, dañuy xool ndax am nga bien boo xam ne mën nañ koo jaay fayee ko kooku. Ki nga war a fay comme mënoo ko fay, ñu ne léegi chaîne bi la ñuy jël ak matériel ya ca nekk, Ñu jaay ko vente aux enchères.
xool matériel yi fa nekk.
Xaalis boobu noonu moom la ñuy fayee ka nga xamante ne moom nga yoreel bor bi, parce que bor bi faaw ñu fay ko. Lii de la entre yow la ak keneen, une affaire privée. Léegi nga gis Maïmouna Ndour Faye mu xëy benn bis toog ci plateau de télévision naan mënoo leen ñu étrangler, mënoo leen ñu tere ñu wax, mu neex leen mu naqari leen, nous nous serons là, dinañ continuer di wax li ñu bëgg a wax. Jaarale ko ci coowal mbiru fiscalité ak yooyu. C'est-à-dire boobu dafa doon anticiper sur la question. Mooy moom xam na ne daan nañ ko, dafa nar a ñàkk télé bi, mais je vais anticiper sur ça. Anticipation bi mooy dinaa wan ñëpp ne man dama am problème ak régime bi. Dinaa wan ñëpp ne man Ousmane Sonko moom moo nekk derrière li nekk di xew nii, moom moo nekk di ñu xeex. Et puis soo waxee ba ne lii vengeance la. Lan mooy vengeance? Vengeance kay mooy koo def muy fayu. Waaw, yow loo def? Dafa am loo leen def. Kon yow ñii bi ñu nekk ci opposition bi, dafa am loo leen doon def. Nga jàpp ne tey dañu agsi ci pouvoir, loolu la ñuy fayu. Mais lii ba tey, mais bu doon coowal fiscalité sax, lu war a am la, loo war a fay la. Mais mën nañu wax foofu loxo état jege na ci. Mais lii c'est une affaire privée, yow ak keneen koo xam ne yaa ko war a fay, amoo loo ko fayee. Moom moo ñëw ne si la jaay ma sa kóol bi, ma dugal la avance, ma war laa fay, fayu ma la. Ñu ne saa nañ jaayaat kóol bi, fay si laa xaalisam bi nga ko war a delloo, wala dañuy jaay bien wu moomoo, jël xaalis ba mu war a fay si laa delloo ko ko. Waaye léegi man ma bàyyi man ki ma joteel Dem song ji état ne ko yow yaa ma bëgg a jaay doole, état moom lu si yoonam ci loolu ba mu la ciy jaay doole. Donc pour man, nit yi Sénégal amuñu problème quoi ci yenn situation yi. Bo yéenewuñ kenn ngay am difficulté, mais nag nit ñi dañ lay soutenir ci kaw dëgg. Mooy ah, wax dëgg Yàlla de, man de boo man gis nañ fi ñoo xam ne dañuy ba am ay bor, bañ demee ba sonn, dañuy dem seen i mbokk dajale leen, woo leen réunion, ne leen kat wax dëgg Yàlla lépp naa fay xaalis te mënu ma koo fay, te nar nañ maa yóbbu police, war nañ maa def nangam.
Wallaay.
Nit ñi jóg, say mbokk jóg jàpp si. Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ. Mais tey nit ku taxaw ne ah, man de jëloon naa chaîne de télévision bi, waaye nag difficulté dab na ma, mënu ma ko fay, te nag ku ma si jàppale ma jël. Mais sëñ bi, ndimbal mën na jóge fu ne.
Wallaay.
Nit ñi mën nañ la soutenir, nit ñi mën nañ la jàppale, waxtaan mën naa am, mën nañoo waxtaan ak ka nga war a fay. Solution mën ta ñàkk quoi, lu ne mën naa am. Ka nekk ka nga yoreel mën na taxaw ne ah, wax dëgg Yàlla kat, ay nit gis ko waxtaan. Sëgam Cheikh Bara ak Thérèse lañ mën a régler ba retirer plainte am ci.
Ñoo jiboo.
Ah, Khalifa rappeur yàggul dara.
Wallaay.
Demba Ka dafa retirer plainte am. Mën nañu ut solution ne ah, wax dëgg Yàlla faaw nga fay, waaye nag moom dina la may temps bi, wala di nga def nii, wala nga xool noo utee solution ci loolu. Mais yow nga bàyyi solution yooyu yëpp ne yow doo def loolu. Li ngay def mooy da ngay woote front ak kan ngay front wal may mun a tamit kan lay front wal régime bi. Mais mun a moom lan la war a déranger régime ba régime war a dal ci kawam? Mais li c'est-à-dire poids boobu ñu foog ne lañ am la ñu amul. Mooy li ngay wax sànq fii si sa biir wax. Réalité wu média bi dafa dul dëppoo ak réalité wu urne bi. Dafa daan am, rawatina jamono bi Pastef di nekk ci opposition bi, da ngay xëy ci plateau de télé ñu toog, oui, ils sont irresponsables, ils sont violents, ils sont. Man dama doon toog ma ne mais lii c'est très grave, lii dina influencer yenn sénégalais yi. Mais bu vote jotee, sénégalais yi génn voter massivement pour Pastef. Mu woon la ne ñoom yooyu ñuy def ci plateau de télé yi, pouvoir bi ñu foog am amuñu ko.
Voter Pastef.
Kon soo toogee nga yaakaar ne régime mooy dal sa kaw, régime dafay dal sa kaw pour lan? Est-ce que yow tu arrives à influencer deux personnes yoo xam ne seen gëm-gëm yow mën nga koo soppi? Yow Maïmouna Ndour Faye, maanaam nit koo xamante ne yow mën nga koo détourner moom, wala soppi gis-gisam wala xalaatam par rapport ak régime bii nii. Donc kooku ban intérêt la am pour xëy suba ne lay tëj sa télé wala dal ci sa kaw? Ku am situation da nga koy assumer, nga xool noo ko régler.
Vraiment.
Su fekkee taxaw nga ne ah, assumer ne ah, lii kat problème bu ma am ak nit, mais ñi la mën a jàppale jàppale la. Suñu xool kenn yéenewul kenn ñuy tëj sa télé, ay nit ñoo fay liggéey. Kenn ñaanalul kenn mu ñàkk liggéeyam. Mais nag dafa am loo xam da nga koy teg ci dëgg, nit ñi jàppale la, mais munoo jéem a une manipulation, bëgg a gëmloo nit ñi ne dañ maa bëgg a jaay doole. Kan moo lay jaay doole ak kan nga joteel?
Di ko politiser.
Voilà.
Vraiment. Alors mi ngi noonu. Merci beaucoup Momo, merci beaucoup Vito. 18h, Vito Gaye, Vito ak Pape dinañ ñëw jàkkaarloog mbokku internet 313 digital comme ni ñu koy defee tous les vendredis 18h jàpp 19h. Merci beaucoup Vito, jox la dig daje ci kanam.
Te nañ moytu balaa ñuy conjuguer.
Très bien.
Gars yi nañ moytu, Ousmane Sonko da leen di conjuguer loo de.
Yow daa la conjugué waaye futur laa la yóbbu, futur simple laa la yóbbu.
Nañ moytu.
Yow du ma la yóbbu passé.
Ndeysaan.
Nañ moytu conjuguer wóorul.
Yow futur simple laa la yóbbu yow.
Bart na dem ma nekk parent ni nettali, mais bi ma nekkoon maire de Dakar, non, bi ma nekkee woon
Waaw. Waaw. Non, mais histoire ba yàqu na, histoire ba yàqu na.
maire de Dakar nangam. Ah, dina ko nettali moom bi ma nekkee.
Buy nettali da ciy boole dan maa conjugué loo benn xale bu ndaw a ñëw conjugué loo ma.
Wallaay
Wallaay.
Waaw, dan maa conjugué te ñii li ci garaaw wax ji mooy doo am foo leen jaar.
ñëw yóbbu ma ardo. Àdduna noonu la.
Waaw, bu paree nga war a dabu jiwaat mandat électif.
C'est ainsi la vie.
No.
Xoolal loolu rek.
Foo koy jëlee ti?
Déggoo ma ne la wax ji mooy
Foo koy jëlee ti?
foo leen di jaar.
Ni nga def bu mu woyati fu way boobu noonu rek bu koy jëlee ti bàyyil kii mu jàpp ñàmburam.
Foo koy jëleeti? Yàlla xam na ne da ngaa bëgg mooy foo ko jëleeti, waaye foo ko jëleeti newul woon sax sama xel. Bàyyi yi ngay def.
Non, moom moo wax répété ko deux fois.
Déedéet, xam dañ lay xañ dara nga xam ne mën nga koo jëliwaat.
Waaw, de foo koy jëleeti?
Ousmane Sonko dañ koo xañ mu bokk élection présidentielle, mais Ousmane Sonko ci intime conviction am xam na ne moom mën na koo jëli. Mais sa problème bi mooy Bart, foo koy jëleeti?
Yàgg baax kay la ndeyam liggéey rek. Pape Djibril Fall.
Tàggool.
Pape Djibril moom na gërëm yaayam rek. Pape Djibril moom xaw ma lan la waxee.
Tàggool ñu ñibbi.
Vito jërëjëf.
Moom moo jëli loo xam ne sonn ci moom, lijjanti wu ci.
Jërëjëf. Billaay ndeysaan.
Lijjanti wu ko sax. Xam nga ne Pape Djibril Fall leer na ma.
Wallaay lijjantiwul. Xoolal ni mbir mi demee commencement ba fii.
Déggu ma ne leer na ma élection yi Pape dépensé wu ci xaalis bu bare.
Def na effort de, def na effort de.
Bari effort.
Jël na, dagg na paasam dem ba Màkka, yor kurusam, def ay ñaanam.
Ah waaw, loolu moom effort la.
Pape ci biir élection yi, non, déggal campagne bi.
Campagne bi.
Pape Djibril teg ba Barthélémy Dias, Barthélémy Dias toog, Pape Djibril jàkkaarloog moom, jël micro ba, journaliste yi toog, mu naan kii, ñu naan ko xaju balcon. Luy jàkkaarloog nit naan ko xaju balcon, Barth toog.
Jàpp ñaamuram.
Mais sa kilifa, sa fi kilifa kay, buñ ko xasee, boo jàkkaarloog moom sax nëpp xas ba. Waaye jég Barth faale wu ko sax ba ci kanam. Kon di 18 heures incha Allah.
Waaw, journée suba bi incha Allah.
Très bien.
Bu ko fàtte. Waaw.